Mais bu démb décoiffé nañ leen ba pare démb.
Aja, merci beaucoup. Dañuy dooraat li nga xamante ne ni moom mooy revue des titres bi ak Babacar Kébé, parce que sama gars yi, ñoom Aliou Ba, ñoom ñu ngi ci démb ba léegi ci victoire démb bi. Mais tey La Soleil yéenekaay ñëwul ci Lions yi, dafa ñëw ci ki nga xam ne moom mooy njiitum réew mi, son excellence Macky Sall. Mu ñëwaat bu baax a baax ci li nga xamante ne nii moom mooy dal ak jàmmu réew mi.
Ahmed, mu bari loolu ay ponk yoo xam ne yu wuute la. Ni ki démb daal jot nañ ko càmbar fa nga xamante ni moo di ci palais présidentiel. Macky Sall ëngam loo mu doon amal ak ñenn ñi nga xam ne ñoo nekk ay jëwriñam ci la tànn ba li nga xamante ni jot na ci bokk lu jëm ci wàllum njàng meek njàngale bi nga xam ne amoon na ci ab ëngam lu ak lu jëm ci wàllum jàngalekat yi. Noonu daal la fa xam ne fu mu toll nii dinañ def seen kéem kattan ba lépp lu tukkee ci wàllum ko faxe rek matérialiser ko, daal di ko dugg ci xaatim bi, waaye tam daal indi li nga xamante moom lañ ciy digge woon. Bu ko defee rek askan bi mën cee gis seen bopp, rawatina ñi nga xamante ni ñoo nekk ay jàngalekat. Loolu nag dina amaat beneen ponk boo xam ne daanaka yokku ci lu jëm ci wàllu njàng meek njàngale mi. Kun daal tigi mois de mai bi li nga xam ne la ñu dëgmal, ñu bare bare ci jàngalekat yi dinañu amalu satisfaction ci lu bare bare ci digge yi nga xamante ni son excellence monsieur Macky Sall jotoon na ko def. Ci beneen ponk leneen loo xamante ni jot na cee àddu moo di lu jëm ci wàllum wér-gu-yaram bi nga xamante ni ñenn ci askan bi ay yenn ci ay jafe-jafe dinañ ko ca faral di am. Dafa mel daal beneen taxawalin bu yees fas yéene ko ci jublu ci, rawat na ñi nga xamante ñoo nekk ay syndicaliste doon ci amal ay revendication. Macky Sall ak ñu ñoom fas yéene amal ci beneen tànk boo xam ne bu yees lay dala doon. Leneen rek dina ci yokk li nga xamante ni moo def argumentation bu yees tàq jëm ci ñi nga xam ñoo nekk ay retraité. Kon mu mel daal lu bare bare ci yenn ci ay ponk yu gën a fës daal ci wàll wi ak ñu doon amal seen manifestation, Macky Sall jot na ci jël beneen taxawalin bu yees, Ahmed.
Dañuy des ak président Macky Sall ci Critique yéenekaay mi ñuy xamal ne fi mu toll nii daal teg na loxoom bu baax a baax ci yoonu yokkuteem gi.
Noonu la ko duppee, ndax bokk na ci li nga xamante ni itam dafa jëm ci wàllum infrastructure, mu di loo xam ne lu yees tàq la. Critique quotidien jàpp ne manes na jàpp ne fu mu toll nii daanaka daal ab solution mu ngi romandaat ndànk ndànk, ndax Macky Sall la nga xam ne jot na koo jël ci wàllum tabax daal bari na lool te wuute ginnaaw jam ñaajo ak lam fa jot a inauguré fii ci diwaanu Ndakaaru ci dem beeg dikk bi. Li ni mel tam jot na ko àbb fa nga xam ne moo di ca Foundiougne ak pont ba nga xam ne jot na ko duppee Nelson Mandela. Li ni mel tam dellu si waat na ci rue Baobab ba nga xam ne bu yees tàq la bu ñu indiwaat, mu di Pointe Sarène boo xam ne day indiwaat leen loo xam ne lu fës lay doon ci lu jëm ci wàllum li nga xamante ni moo di wàllum nekkin ak la nga xam ne moo di piix mi askan bi faral di soxla. Macky Sall lu bare ba daal ci li nga xam ne jëm na ci wàllum tourisme. Kon fu mu toll nii mënees na jàpp ne beneen taxam bu yees moom la ci jël, fas yéene valoriser li nga xam ne moo di bile secteur. Mu mel daal li ni mel nekk na loo xamante ni lu bare bare mën na koo jël, te mënees na jàpp ne fu mu toll daanaka ñu bare bare ci askan bi nekkee ci bitim réew daal dinañu am yéene ak li nga xamante ni moo di séntu ngir ñëw fii ci diwaanu Sénégal. La ko waral mooy toppatoo ak yéene bi nga xam ne jot na ci am, waaye li ni mel nag lépp jot na ko càmbar. Moom Critique quotidien jàpp ne ab lëkkaloo la boo xamante ni bu yaatoo yaatu la, jot nañ cee bokk ak ñi nga xam ne espagnol lañ ak ñeneen ak ñeneen, te li mel daal fas yéene daal di ko wéyal, bu ko defee ñu bare bare mën cee gis seen ak bopp, Ahmed.
Dañuy des ak président de la République Macky Sall ba tey ci Walf Quotidien, waaye ci leneen baatu moom dafay bëgg dalal ki nga xamante ne nii moom mooy président Russie bi.
Noonu la ko duppee, ay waxtaan la yoo xamante ni ëngam la bu yaatoo yaatu moom la fas yéene jur Macky Sall, ndax neewul fu mu toll nii di foye li nga xam ne moo di xalub safara ci boppum réewum Sénégal. Loolu daal laaj la boo xam ne samp na ci biir xëtu yéenekaay yi. La ko waral mooy ginnaaw bi nga xamante ni ña nekkee ci bitim réew, bokk na ci Union européenne ak ñi nga xam ne daanaka ñoo di Nations Unies, ñu bare bare ñu ngay duut ab baraamu tuuma wala beneen séntu bu bokkul ak réewum Sénégal mi nga xam ne dafa amaluk maanaam pata pataaral ci lu ñëwal invasion bi nga xam ne Russie jot na ko def foofee ci diwaanu Ukraine. Ñu bare bare dala jàpp ne Macky Sall ak nguuram sax dafa mel ni ñemewuñu leneen loo xam ne lu bees la lu mu fas yéene jëmal, dina gën a dëggal li nga xam ne ñu ngi ko koy duut ab baraamu tuuma, mooy dafa fas yéene dalal waaye tam amal ak ëngëmloo boo xam ne bu yaatu yaatu la kenn ci ñi nga xam ne daanaka dafa bokk ci fédération russe bi, mu di président ba nga xam ne moo di Tatarstan. Moom nag noonu la fas yéene dala amal ab waxtaan. Dalal bi ni mel na fa mu koy amale moo di ca palais présidentiel. Moom mi nga xam ne ci fédération boobu la bokk, lu bare bari danañ ko ëngëmloo ci wàllum waxtaan, waaye dinañ ci jukkal li nga xamante ni moo jëm ci wàllum relation yi nga xam ne yu bees lay doon. Ku mel daal Macky Sall li nga xam ne moo di nguuram dawul coow benn yoon ci li nga xam ne moo di waa Russie, waaye lëkkaloo bi nga xam ne jot nañ ko am ak moom ñu ngi ko fas yéene wéyal ba su ko defee daal lu bare bare ci accord ñu mën koo xaatim. Waaye loolu tam lu bare bare mën na ko yàq ci wàll wi, ndax du dem nag ba jiij li nga xamante ni daanaka moo di ab ñàkk déggoo ci diggante réewum Sénégal ak yenn organisation yi nekkee ci bitim réew. Loolu bokk na ci laaj bi nga xam ne jot naa samp ci Walf Quotidien, Ahmed.
Babacar, Karim Wade baadu day waaj a dem fekk ki nga xamante ne nii moom mooy Macky Sall. Vox Populi moo xëy di samp laaj.
Lu ci mën a doon daal, yëkkati na ay baatu remerciement, jaajëfal wala delloo njukkal ki nga xam ne moo di Macky Sall. Moom la ko waroon a adressé waaw wala déet, loolu beneen laaj la boo xam ne samp na. Mais li ci mën a doon daal bana bataaxal ba nga xam ne jot na ko yebal foofee ci diwaanu Qatar, mu yegg si fële ci diwaanu Sénégal, waxtaan ak ñi nga xam ne daanaka ñoo di Lion du Sénégal. Jaajëfal yëm ci yëkkati daal, gaañe jàpp nañ ne li ni mel daal ay tendefal la ak baat yoo xam ne mu nga làmboo glace wala sax sangoo glace, muy mel ni luy niroo rek bu baax a baax ka ne waa ji mu ngay raas déem ci ki nga xam ne moo nekk njiitu réew mi ak lëkkaloo bi nga xam ne ñu ngi ko koy jiiñ. Kon mu mel daal moom Vox Populi comme ni mu ko xëy ci xëtam gu njëkk moo di Karim Wade benn pas bu njëkk mu ngi koy def jëm ci ki nga.
Nga xamante ni moo nekk Macky Sall, loolu na def cee bokk li nga xamante ni moom lañ koy jiiñ ne ci moom daal fi mu toll ni juboo nañ ba noppi. Ngëmloo bu yaatu yaatu jot naa judd ci seen diggante, ñu bare bare jàpp ne moom si jëm boppam sax lu bare bare fi mu toll ni jot na ko comprendre. Keneen koo xam ne tam jot naa yëkkati ay kàddu daal moo di ki nga xamante ni daanaka moo di Sidi Ndiaye, moom mi nga xam ne jot naa yegg si waat ci lu ñëwal wàllum taxawalin yi nga xam ne jot na ko am ak lu jëm ci wàllum poste premier ministre bi nga xam ne ñu ngi ko doon sàkku. Ñu bare bare jàpp ne jot nañu jot ci addu, mu jàpp ne Macky Sall daal fi mu toll daanaka dafa jàpp en otage réewum Sénégal, lu ko neex mooy buuma ko bummi, kenn mënu ci dara. Waaye la nga xam ne jotoon na ko diggee te ñu jàpp ne c'est le moment ngir mu def ko, jot na mu àddu ci ni mu gën a gaawee. Waaye nag indiwaat li nga xam ne moo di poste premier ministre, pal koo xam ne ku yees la ngir ñu doxal ci réew mi ne mu gën a amet.
Ñu des ci wàllu politique ak Tribune yéen kaay mi teg ci kaw tribune am tey Idrissa Seck mi nga xamante ne nii plan am yu ci baree baree da cee mujjee laaj.
Ndax dafa mujjee tàbbi géej? Loolu bokk na ci laaj yi nga xam ne samp na. Tribune Quotidien moom moo àddu ci wàllu jàpp ne waaw, plan yi nga xam ne jotoon na ko teg ngir rek maanaam mën a wuutu ki nga xam ne moo di njiitu réew mi, li ni mel du mën a antu. La ko waral mooy Idriss Seck ci jëm boppam moo am li nga xamante ni daanaka moo di ab échec bu mat sëkk ci li nga xamante ni lu bare bare la lu mu doon séntu, ndax dem lëkkaloom ak nga xam ne moo di Macky Sall bu jàppoon ne ñenn ci askan bi dinañ ci mën a ànd ba daal ko applaudir, li ni mel mu jëwul a antu, ba tax na sax lu jëm ci wàllum électorat tam loolee jot na ko wàcc. Fi mu toll ni da koo xoos a xoos ba waa ji daal nërmeelu la def foofee ci diwaanu Thiès, fa mu yàgg di gañe, am fa taxawaay boo xamante ni bu kenn mu naatam la. Li ni mel moo antootul. Loolu nag moo tax ci benn woote mu jàpp ne ani lan rek moo waral, waaye tam ci yan fànn la Idriss Seck itam gën a échec ci li nga xamante ni jot na ko am, moo di poste ba nga xam ne jot na ko accepté, liggéey ba nga xam ne ñu ko doon xaarande ci foofu le, même bu fekkonte ni ñenn ci askan bi ànduñ ak moom ci transhumance bi nga xam ne jot naa juddu, bu fekkonte ni liggéey bu mucc ayib da ko amal foofu le ba askan bi mën ci gis seen bopp, lu bare bare mënees na jàpp ne maanaam dina ko jox ay carte yu tax askan bi tam mën a am kóolute ci moom, ñëwal li nga xamante ni daanaka moo di ëllëgam ci langum politique. Waaye su boobaa tam mën a nekk koo xamante ni daanaka kuy wuutu Macky Sall lay dun ci parti bi ci li nga xam ne moo di kuréel Benno Bokk Yaakaar. Loolee nekk loo xam ne daanaka du mën a antooti. Waaye fi mu toll nag leneen loo xam ne jot na ci am mooy daal ab jiwaloo mën na ko indi tam ci wàll wi, moo di Macky Sall bu ñoddi am nit di ko teg ci wetam ngir mën ko dimbali ci code électoral lay doon. Idrissa Seck échoué ci wàll wi ni mel, loolu daanaka jural ay jafe-jafe yoo xamante ni mat sëkk la, bokk na ci li nga xamante ni jën na koo càmbar. Waaye tam mën na ngeen mu jàpp ne Idrissa Seck daal fu mu toll ni bu fekkee politiquement tamit am na loo xam ne mu ngi koy desandi, mënees na jàpp ne ab yaxan na lay doon, te loolu boo moytu léegi tey mu tàbbi géej am net.
Le Témoin yéenekaay moom dafa ñëw ci coow li nga xamante ne nii moo dox ci digg Adji Sarr ak Ousmane Sonko ci yoonu wuy ji yoon bi Sonko nekk, waaye mu ngi dalal ñi nga xamante ne nii moom mooy askan wi.
Ñëpp nañu toog seeni ay biir kër déglu ay kaddu. Noonu la ko yëkkatee ci entretien bu mag bi nga xam ne jotoon na ko amal niki démb wala waxtaan jébbal ko askanu Sénégal. Mu mel ni koo xamante ne day wane bu baax a baax satisfaction gu mat sëkk ga nga xam ne jot na ko am ci sortie bi mu mujj woon a def, ndax moom la mu jàpp mooy que ne loolee moo waral lu tax bi le dossier bi muy sàkku ngir rek ñu amal ci accélération, loolee mujj naa jotu. Témoin Quotidien moo amal ab témoignage ci wàllu yi ne ko ràcc ci xëtam gu njëkk, dellu si waat ne moom Ousmane Sonko de moo ngay sàkku ci ay partisans ngir ñu toog seen ay biir kër déglu li nga xamante ni mooy xew ca biir audition boobule. Àpp nañ ko sax yàggul dara. Leaderu Pastef la mu bëgg fu mu toll daanaka mooy visiblement éviter lépp loo xamante ni daanaka jot naa jëm ci wàllum xumbaay ak mbumbaay, waaye nag bokk na ci wàllum dérapage yi nga xam ne mën na indi ay jafe-jafe ci biir réew mi. Ku mel ni koo xamante ne amal na tamit kóolute goo xam ne mat na sëkk ba yegg ci lool ñëwal bi le dossier jàkkaarloo ak nga xam ne moo di Maham Diallo. Loolee ndax daana muccee loo xamante ni lu mucc ayib lay doon, ndax lam ci jot a teg daal mooy que fu mu toll nii amul kenn koo xamante ni mën na ko tëj ràpp ci li nga xam ne moo di bi le dossier, ndax jàpp ne amul dara loo xam ne nekk na ci lu ko war a mën a duxal. Leneen loo xamante ni jot na ci àddu moo di ñu bare bare ñu laalee ci bile dossier dinañ leen yéebaane, waaye tam dinañ ko topp ci ne mu gënee laal. Loo xamante ne jot na ci àddu, jàpp ne daal bu fekkente ni yoon dina tëddee njaaxana wala am lu muy doxale, lu bare bare daal dina feeñ ci bile dossier, ndax nee na daal la ci gaañ ñi di siiwal wala la ci ñeneen ñi di siiwal ak la nga xam ne moo ne ca biir wuute na lool ak la nga xamante ni moo nekk réalité bi ci biir bile dossier amet.
Ñu dem xooli Njabootu Quotidien, doore ko ak Sud Quotidien bi nga xam ne dafa des ci coowal Ousmane Sonko ak Adji Sarr, di ñu xamal ne Ousmane daal dina jàpp bésub laajteem.
6 fan ci weeru février, ndax noonu lay nekkee waaw wala déet wala avril, moo di laaj bi nga xam ne jot naa samp. Lam ci mën a doon daal moom si jëm boppam jot na koo boros. Waaye daal 6 fan ci weeru avril boobu moytul dina nekk date boo xam ne moom la ñu retenir ngir Ousmane Sonko jàkkaarloo ak nga xam ne moo di Maham Diallo. Moom kese day moo desandi ngir rek maanaam ñu mën ko rek maanaam auditionné, déglu ko au fond ci li nga xam ne moo di bile dossier. Face to face bi ni mel nag dina nekk loo xam ne daanaka lu bare bare mën na ci muccee, ndaxte bu fekkente ni moom mi nga xam ne moo nekk doyen des juges taxaw foofu la beneen taxawalin fas yéene na ko am ci bile dossier, mën na jël beneen wërngal goo xam ne gu yees lay doon. Sud Quotidien mooy àddu ci wàllu yu ni mel, jàpp ba ndege ni ne Sweet Beauté daal bu ñu moytuwulee léegi tey mu dala mujjee ji foo xamante ni ab buti ful du ci mujjee am, ndax la ko waral mooy jaaroo taal bu juddu ci wàll wi. Ñenn ci ay partisans Ousmane Sonko ñoom seen jëm bopp fu mu toll ni daanaka jot nañu confirmer li nga xam ne mooy tukkee ci bi la taxawaleen. Waaye tam li ni mel da jàpp nañ ne mujjoon naa mënoon naa mën a antu ci yàggul dara, waaye fu mu toll daal mënees na jàpp ne ak waxtaan gu mat sëkk mu ngi dox ci diggante doyen des juges ak ñi nga xam ne ñoo di avocat Ousmane Sonko. Kun mënees na jàpp fu mu toll ni ba tayit ne ab déggoo gu mat sëkk mu ngi am, te boo moytul du yàgg dara léegi tey mbir mi jeex tàkk. La ko waral mooy Ousmane Sonko ibbi na ay buntam ay avocat am niki noonu, waaye tam ki nga xam ne moo di Maham Diallo nangu na tamit accord bi ni mel. Moo ne day mënees na sa xaarandi lu jëm ci wàllum xaatim ya nga xam ne mu ngi koy war di def.
Bés bu Yàlla sàkk wala sax nag ci weer yi dina ko faral di amal, ndax loolu tam bokk na ci li nga xamante ni ab objectif la ci Ousmane Sonko, waaye rawatina ki nga xam ne moo di doyen des juges Ahmed.
Le Quotidien yéene kaay sax moom dafa ñëw di ñu wax date exacte bi nga xamante ni ci lañ ko war a déglu. Ousmane Sonko boo otul dina défilé, moom défilé avril am le 6.
Loolee bokk na ci nag Le Quotidien moom mi nga xam ne àbb na yi la tànk, waaye nag teewul àdduna ci lu yaatu yaatu, delluwaat ci la nga xam ne sax jotoon na fi xew ci avril 2021. Mu jàpp ne Ousmane Sonko daal defal na rappel boo xamante ni askan bi ñu ci bare bare am na loo xam ne ëmpale woon nañu ko, noonu la ci àddoo ci genn wet. Mu jàpp ne bu fekkente ni taxalin ba ni mel, loolee nekk na loo xamante ni luy mën a wëy la. Teewul nag la nga xam ne jot na ko calmé ñi nga xamante ñu ànd ak moom 6 fan ci weeru avril bi nga xam ne la ñu dëgmal, amaanaam mu nekk loo xam ne luy antu la, waaye la ci mën a doom ak càkkuteef ba nga xam ne jot na ko am ci ay partisans, dafa am leneen loo xamante ni lu yees lu muy tural ci wàll wi, moo di ab dànkaafu tam jot naa juddu ci wàll wi. Lañ ca namoon daal moo tax man tam ma doxalee li ni mel. Bu fekkee dem nañ tamit ba changé doxalin, man tamit ma doxalee nanu mel. Loolee mooy kàddu yi nga xam ne jot na ko yëkkati. Ruusal bi ni mel nag nekk leneen loo xam ne avertissement la ko ëllëg ci biir ak la nga xam ne mën naa xewi ci bile dossier ak la mu mën doon daal. Ay partisans am nañu tenir prêt, toog ci seen ay biir kër di seetaan ak la nga xam ne mën na ko muccule ci bile dossier. Amaanaa ñuy xaarandi ab waxtaan boo xamante ni bu yaatu lay doon antu 6 fan ci weeru avril. Su ko defee ñu tëj ko na mu gën a gaawee bile dossier ñëwal Ousmane Sonko, Adji Sarr, Ahmed.
Bés bi Le Jour moom dafa teg loolu lépp, daal di ñëw ci wàllum paju meeg wér gu yaram gi, amal yaatu gu rëy a rëy ci li nga xamante ni enquête bu rëy a rëy ci wàllum pharmacie.
Noonee lay ko dëppee. Bu fekkente ni Macky Sall am na beneen taxalin bu yees boo xam ne jot na ko yëkkati ngir ñenn ñi nga xam ne daanaka ñoom ñoo nekkee ci biir Sénégal mën a gis seen bopp ci lu jëm ci wàllum paju ci yenn ay hôpitaux. Teewul tamit beneen taxalin bu yees jot naa juddu. Bés bi Le Jour moo àndee ci wàll wi, jàpp ne li ni mel daal nekk na loo xamante ni affaire bu mag a mag la bu ñuy faral di nemmeeku file ci diwaanu Ndakaaru. Ñenn ñi nga xam ne daanaka jàpp nañ ne maanaam pilule yi nga xamante ni indigeste moom lay doon, moom lay nekk daal ci biir pharmacie yi. Ñenn ñi nga xam ne dañ koy soxla wala ñu koy bëgg ngir ñu mën ci am benn jàppandal wala am ci accès, day nekk loo xamante ni dafay jafe ba yegg ci lool. Ñenn ci ay syndicat primes daal di maanaam financé ngir fermer li nga xamante ni mooy yenn ci ay pharmacie. Bu fekkente ni am na kenn ci ñoom koo xam ne jot na addu, Aminata Gassama moom lay wuyoo, nekk ab syndicat, moom tam jàpp ne ñu bare bare fi mu toll daanaka ñu dañuy disqualifié, ndax moom tamit doxalin ba nga xam ne dana ko daan am moom madame Gassama lu ci bare bare mënatul a antu, ndax gaa ñi nee nañ ko rompet ca la nga xam ne moo di ci biir rang yi. Mu nekk loo xam ne leneen lu yees lay jur ci lu jëm ci wàllum jënd ak njaay ci pharmacie yi, ndax la nga xam ne moo jëm ci wàllum taxawalin ak pilule bi ni mel daal ñu koy jaay. Leneen loo xamante ni war nañ ko mën a séntu ci wàllu, ndax ñoom dañoo condamné bu baax a baax position bi nga xamante ni juriñ gi jot na ko am ci wàll wi, ndax ñoom ñi ŋànk li nga xam ne moo jëm ci wàllum santé daal dañoo sàkku ne leneen loo xamante ni taxawalin bu yees bu ñu war a mën a jël la ak loo xamante ni jot na antu ci wàllu bile pilule daal nañ xool bu baax a baax ñenn ci askan bi nga xam ne dinañ ko faral di soxla ak fañ ko war a mën di jaayee ak na nga xamante ni accessibilité bi noonu la gën a yombee ci ñoom ngir ñi mën di ko jëfandikoo, Ahmed.
L'Observateur borom per bu yaatu bi moom tey lan la xëyee ci ay xëtam?
La mu xëyee ci xëtam gu njëkk jot na cee bokk ab l'enquête bu yaatu ba ndege ni ci wàllum santé noonu la ko defani, moo de ñenn ci askan bi nga xam ne léeg-léeg bu ñu demee ba seen wér-gu-yaram yóbbee ñu nekk dans le coma, nan rek la ñuy mujjee ji, waaye tam ci biir paj mi anam yi nga xam ne moom la ñuy doxali ne amal na ci nag ak témoignage yoo xam ne bari na lool te wuute, waaye ñenn ñi nga xam ne tam seen xel màcc na ci wàllu jot nañ ci àddu. Ñu bare bari ci ñoom sax gaa ñi dañuy dem ba di leen méngaleeg ñoo xam ne dañuy tàqaliko ak seen ay sago, waaye nag seen toppatoo moo gën a métti ci biir hôpitaux yi. Mu ne day bu ñu paree lool tamit sax ngir ñu mën a nekk ak askan bi, beneen jafe-jafe bu yees moom lay jur ci wàll wi. Tax na nag moom L'Observateur yéenekaay ginnaaw bu mu amee ab seetlu ci ñenn ñi, teewul tamit mu jël ab micro jox ko ñi nga xam ne seen xel dafa màcc ci wàll wi. Professeur Mamadou Diaw Ba moom jot na àddu ci wàllu, jàpp ne ko maanaam durée bi ni mel daal nekk na loo xamante ni métti na ba yegg ci loolu. Nee na nit ki nga xam ne sax moom la daal moom moo ci gën a am ab métit goo xam ne gu mat sëkk lay doon, ndax boppam xelam ak lépp loo xam ne mu ngi koy àndal da koy souffrir ci li nga xam ne moo di biir yaramam, waaye ña muy nekkal tamit daal coono gu mat sëkk dinañ koy nekkee, ndax toppatoo ba moo dul doon lu yomb, Amet.
Ñu dem xool ji wàllu tàggat yaram, doore ko ak Stade yéenekaay.
Stade Quotidien moom tam dafa dellu si waat ci lu ñëwal Gaynde Njaay mbara wàcc yi nga xamante ni jot nañoo wàccee fa nga xam ne moo di ci diwaanu Diamniadio. Lu yees tàq moo fa am, waaye nag ginnaaw bu ñu wàccee ba noppi dinañ jëlut roppalaan dem foofee ci diwaanu Qatar. Li ni mel nag daana am ci atum 2022 bi le, waaye nag jàpp nañ ne nit ñi nga xam ne gën nañoo fës ci bile xët daal mooy ñi nga xam ne gën nañoo fës tamit ci li nga xam ne moo di bile équipe nationale, ndax ñoom nee nañ daal ñooy homme clé yi nga xam ne ñoo tax équipe nationale bu Sénégal jot a qualifié. Dooree ko ca kang ya ak nga xam ne moo fa nekk moom Edouard Mendy lay wuyoo, moo gën a aay ci àdduna bi ginnaaw bu ñu sukkandikoo ci xayma bi nga xam ne FIFA jot na ko amal. Moom mi la tamit foofee ci diwaanu Italie bokk nañu fa gën a fës, mu ngay wuyoo Kalidou Koulibaly, capitaine équipe nationale lay wuyoo. Keneen koo xam ne moom tam mu ngi ci wàllu wi dellu si waat na, Nampalys Mendy, noonu la koy amale lu bare bare ci gaañu daal damp bu métti métti lay am ci ñoom, ndax xiiroo ba nga xam ne mu ngi fay juddu ci milieu terrain bi, attaque bu moom tamit ak vitesse am lu bare bare mu koy apporter. Ismaïla Sarr moom lay doon, waaye nag Sadio Mané kenn demul mu dis ak la nga xamante ni moo di passé muy def ak aveugle ak la mënti doon, mu di ay réalisation yoo xam ne bare na loolu te wuutee équipe nationale bu Sénégal di ci gis boppam, moo indi tamit réussite bi nga xam ne gu judd la ci wàll yi. Moom mi absenté woon dellu si waat di Youssouf Sabaly, moom tam kenn demul mu des, mu di ay taxawalin yoo xam ne bare na loolu te wuute li ni mel mën a wéyandi ba ci diwaanu Qatar, su ko defee askan bi mën cee gis seen ak bopp ci boobu lépp mondial, Ahmed.
Boo làmbatoo ba daj suñu làmb rek, wax ma tey lu mu.
Nee na ko rëcci, waaye nag la ko waral mooy ab rëccu moom la am tamit ci lu jëm ci làmb gi nga xam ne duggoon na ci.
Malick Niang lay wuyoo, ndax moom fu mu toll nii si jëm boppam, ginnaaw bu mu dellu si waatee fa nga xam ne moo di États-Unis, nee na daal fu mu toll nii 100 milliards sax buñ ko doon fay dootul amal li nga xam ne moo di làmb. La ko war a nag 9 at ya nga xam ne toog na ko déggul kaay rinkum fi li nekk na loo xam ne naqari na ko ba yegg ci lool. Moo tax na mu duut ab baraamu tuma ñenn ci mbëri, jàpp ne ñu bare bare ci ñoom daal ñu ngay amal seen mbër, ndax juróom benn lañ daal ñu bare bare da dajee di rinkum seen ak biir. Nee na moom gaañi di ko daw mel ni koo xamante ni dafa nekk dëmm wala la mënti doon. Tax na moom ci jëm boppam mu jàpp ne jot na mu rocc ngembam daal teg ko ci suuf, te neen daal mu ngay jégalu ay fansam, ndax li ni mel dootul mën a nekk luy antu, ndax gaañi daal nañ koy dawee mënatu koo muñ. Moo tax mu fas yéene jublu ci leneen, moonte ne ndey sport lu bokk ci moom la te du ko mos a bàyyi. Li mu gën a fës ci xëtu yéenekaay ñu xëy amet.
Ndeysaan, bàyyi loo bëgg ak a metti, bàyyi loo bëgg ak a metti. Mu ngi mel ni sa problème ba ak sa mère ba rek.